اللهم فرج هم المهمومين.
Habatu Sawda prophétique nekk fii ci diwaanu Mbuur pour lépp lu jëm ci seen wàllu wér-gi-yaram. Yow mi feebar bëgg a faju ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat moo ni woon Habatu Sawda prophétique lu dul dee mën na koo faj. Ñoo ngi fii ci Grand Mbour, ancien juuti ci arrêt clando yi sur la route de l'hôpital. Woo ñu ci 77 290 29 60, 76 839 91 16, 78 633 19 26, 77 605 16 84 di numéro WhatsApp bi pour yéen ñi nekk bitim réew. Yow mi am ndoxu siti, hémorroïde, diabète ba ci faiblesse sexuelle, tension, nerf sciatique, arthrose, infection, di nga fi fekk ay médecins professionnels xarañ lool te man seen liggéey. Balay dara ñu defal la consultation comme à l'hôpital, jëlal la sa tension, jox la garab bi méngoo ak sa feebar ci anam bu mucc ayib, doon ay produits bio, amul benn effet secondaire. Yow mi am faru rab, coro rab wala seytaane sonal la, dañ la koy moccal comme ni ko yonent bi digle woon ci Alxuraanul Karim, di ruqiya, sempi ko ba mu set wecc ci sa yaram. Arthrose bi daf laa sonal, yaram buy metti fu nekk, fekk fi ay masseur professionnel ñu defal la ventouse, génn lépp luy deret ju dee ci sa yaram, nga pare oyof toy ni xob. Ñu koy def ci anam bu mucc ayib te sell, méngoo ak jamono ak ay produits bio yuy def réaction ci sa biir yaram. Pour plus de renseignements, veuillez nous contacter au 77 290 29 60, 76 839 91 16, 78 633 19 26, 77 605 16 84 di numéro WhatsApp bi pour yéen ñi nekk bitim réew. Topp ci digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu faju tey farata.
المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين.
Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, sayidina wa xabibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi wa man ixtafa asaarahum ila yawmi ddin. Wa baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziyaara leen, baal leen xaq, ñi ngi ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc. Yal na Yàlla dolli yërmande ak njéggal mbokk yi faatu yépp, jéggalaale sunu jarbaat bi, sunu doom ji di Faama Jóob ak mbokk yi faatu yépp ci barkent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla ñi tawat, yal na Yàlla saafara leen. Ñi nga xam ni ñoo daan taxawu jumaa ji di ay mag te dëkk ci quartier bi, yal na Yàlla saafara leen ba delluwaat leen ci mbooloo mi. Ñu ngi nuyu bu baax imaam yi, di ko teg ci loxo imaam Alxaaji Malik Ñang, di leen ñaanal Yàlla lépp lu ñu jiite yàlla na ko Yàlla nangu, te di ñaan Yàlla dàqal leen seytaane ak bakken ba Yàlla bu ñu gis seen bopp, ñu Yàlla bu ñu gis suñu bopp. Nuyu mag ñi, ziyaar leen, ñaanal leen Yàlla, teg ko ci loxo Alxaaji Baay Mbay Maroon, ñaan Yàlla yal na Yàlla dollee guddal seen fan, yokk seen wér bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee rek ñu dellu fàttalente comme ni ñu koy faral di waxee, wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Ñu nekkoon nag ci làpp, ndax làpp lu mat a bàyyi xel la, lu mat di nafar la, ndax dañoo taqoo ak moom te mu nekk farata ci bépp jaamukatu Yàlla. Laab sa farata la, ndax laab mooy caabi bi ubbi buntu jaamu Yàlla. Soo laabul, sa jaamu Yàlla du mën a ñoŋ. Tabaarakallah. Laab nag yaatu lool. Ñu nekkoon nag ci njàpp, te njàpp Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni njàpp lu bari njariñ la, fa tabaarakallahu, ci ki koy taqoo ak ci ki ko xam. Te jaamu Yàlla nag bépp booy def, Yenent bi nee lay tax jaamu Yàlla gu wér ca Yàlla mooy dafay tegu ci xam-xam. Laa yuslixu al amalu illa bil ilmi. Kon loolu moo waral ñu koy fàttali, di ko def, di ko nafaraat, fa tabaarakallahu. Damay wax ne rek benn wax bi Cheikh Omarul Fuuti radiyallahu anhu wax ni: waxat yusibu aaridal insaani ma akmala salaata lirrahmaani. Nee na bari na ku judd ci lislaam ba bejjaaw ci lislaam te jaamuwul Yàlla jaamu Yàlla gu Yàlla nangu.
Loolu li koy waral bokk na ci ñàkk a xam nu ñuy laabe. Njàpp nag ñu tolloon ci cër yi ba duggoon nag ci farata yi, ndax farata yi njàpp mi ngi tàmbalee ci yéene inda xaslil wajhihi ak wa fi xaslil wajhi. Maanaam yaa ngi tàmbalee bi nga jëlee ndox mi sotti ko sa loxo, dëgmal sa xar kanam, foofu ngay dugale yéene njàpp bi ngay yéene. Yéene boobu ci faratay njàpp yi la bokk, bu ñëwul faratay njàpp li du baax. Nga raxas kanam gi. Waaw, imaam dafa wax ni ñu delluwaat ginnaaw, fàttaliwaat li ñuy tudde tàncu ak ferlu. Te loolu mooy lañu waxoon ca njàlbéen, ndax bari na ku julli ba noppi ba sëlmal te fekk amoo julli. Li ko waral mooy dañu wax ni Seex Xaaji Maalik radiyallahu anhu daan na fàttali mag ñi ak mbokk jullit yi bu masaan julli ba pare ni nañuy moytu nag di tuur ndox ci jàkk ji. Xam nga jàkk kenn du fa tuur ndox, waaye waxin la. Mooy yow da ngaa dugg ci wanag bi war a tuur ndox, nga yàkkamti lool ba mel ni man. Te wanag soo fa duggee di tuur ndox dafa am melokaan boo fay duggee. Moo tax mag ñi, Sëriñ Mbay Ñang mi yal na Yàlla yokk leeram, bu masaan di waaj pour ñëw ci jàkk ji dina def 30 minutes ci toilette am. Mën nañu jël exemple ci moom ndax moo ñu ko jàngal. Waaye dañ daan seetlu ci moom am na benn jàllaabe bu mu daan sol di ko waaje. Loolu mooy yow waroo dugg rek tuur ndox rek, même pas une minute nga génnaat ni da ngay jàpp. Minimum bu deen 7 minutes wala 10 minutes sax ci xale laa wax de, waxuma nag mag. Bu dee mag moom war na waajal waxtu wi pendant 20 minutes wala 25 minutes wala 40 minutes. Mais bu dee xale à l'âge de 50 ans yooyu, kooku en minimum war na def 15 minutes ci biir toilette bi ngir fas yéene bàyyi xel ndox mi nga xam ni mooy génn ci moom di sobe, nan la naka lay sete ba xelam daj ca mu mën a soog a nag jàpp ñëw ci jàkka ji. Parce que misaal nañ ko ba tàyyi, gis nga raakool boo ci root ndox, maçon yi xam nañ ci dara, boo rootee bërigo bi ba mu fees, boo tëjee robinet bi du tee am na ndox mooy toq ca raakool ba. Moo tax téere fiq yi dañuy wax ni yow mi dem ci wanag nga tuur ndox, soo mënee àgg suuf moo gën. Foofu tamit dañuy bañ soo taxawee di tuur ndox, su fekkee ma, parce que léeg-léeg taxaw bi ak toog bi day attewu ci ngant. Am na ñoo xam dañuy am feebaru mën a àgg suuf ndax seeni tànk moo ko dul nangu wala seen ndigg. Bu dee toilette bi am na chaise anglaise sax baax na, waaye dégg naa ci sunu sëriñ Sëriñ Mbay Si Abdou muy jàngale ci làpp, mu ni même chaise anglaise yi dina am lu mu gàllankoor ci sunu wàllu santé, ci wàllu làpp. Mu ni parce que toog egg suuf dafay tax sa siddit yépp tàlli. Soo tuuree ndox nag nga ba mu wóor ni la ndox mi nga doon tuur jeex na, nga jël ndox nag tooyal sa loxo, nga tooyal sa loxo ba mu tooy, wala bala ngay tuur ndox sax nga tooyal sa loxo ba mu tooy, nga xam ni zakara bi nga xam ni ca la ndox mi doon jóge, nga jóg nag taxaw, nga koy bës ndànk-ndànk. Boo demee ba ci téere bi dafa waxoon ne na nga koy bës, waaye bi tax fiifi bës bu oyof, nga boole ca di noyyi, di aspirer, di noyyi. Soo mënee sax def ay étiration nga def ko ci toilette bi.
Soo mënee sax dox ay paa, dox ay jéego, nga dox ko ngir rek yëg ni saw boobu dafa war a génn ba jeex tàkk. Soo deful loolu nag, boo sentiree, boo yàkkamtee, ndax al ajalatu min asheytaan, soo yàkkamtee, boo sëggee di jàpp wala nga toog di jàpp, boo jógee di dox di dem ci jàkka ja, su boobaa toq-toq saw yi bu jeexul dafay tuuru sa tubéy, wala nga ñëw ba toog ci jàkka ji naafila di xaar waxtu, toq-toq saw yi continuer di tuuru. Loolu la mag ñi daan jàngale ne moytu leen di saw ci jàkka wala di tuur ndox bokk ci jàkka. Su ko defee kon tàncu ak ferlu lu mat a sonne la, lu mat a bàyyi xel la. Loolu moo waraloon wax boobu Cheikh Omar wax mu mën a valable, mu ni ndax bari na kuy jaamu Yàlla ba bejjaaw te jaamu yàllaam Yàlla nanguwu ci dara, ndax la salaata li man la tahaara la, te sobe bi tànk setul ci yow, niñ ko waxee woon, dafa war a set sa jëmm. Loolu ci suruuti salaa la bokk. Sart yi waral julli wér, am nañu jàngale ni ñeent la. Ba ca njëkk mooy taxaaratul badani, mooy nga fexe sa yaram bu ca janaba nekkoon wala sobe taq ca nga dindi ko. Bu sangu waree ci yow nga sangu sangaayal farata. Beneen bi mooy taxaaratu sëw bi, yére bi ngay jullee dafa war a set, dafa war a laab. Wax naa fi nag ni yére bu set ak yére bu laab téere yi neen du benn, fuqahaa yi jàngal nañu ko, ndax yére mën naa set mais du laab. Te laabu yére ba nag ma nga tàmbalee ca ba ñuy fóot yére ba, ca bañ koy xayyu. Xayyu nag mag ñee ko daan def, waaye xale yi jigéen yu bees yi xayootuñu. Moo tax ku ciy fóotloo jigéen yére war nga ko ko jàngal wala war nga ko ko fàttali, wala sooy fóotloo ci lingerie yi itam war nga leen ko fàttali, war nga leen ko jàngal. Su ko defee loolu daf ci am solo, ndax nit dafa war a fiir ci jaamu yàllam. Mu ni ak ban? Mu ni istiqbaalatul xiblati, mooy nga jublu penku. Soo jullee nga mooy penku bi, soo sëlmalee ñun laa fii nga jubloon du penku bi, da ngay baamtuwaat julli gi, parce que moytu nga penk bi, moyu nga penk bi. Mu ni ba ko ñeenteel nag mooy tahaaratul makkaani, mooy sajaada ba ngay jullee, nga éviter xale yi di ci toog, ndax xale mën nañ koo kuus mu toog ci sijaada bàyyi fa dara te doo ko yëg, wala mu dëgg sobe ci def tànku neen. Moo tax mag ñi dañ daan fiir ci loolu ba dañ daan wut sax ci seen néeg bërëb boo xam ni ñoom rek ñoo fay àgg am accès pour di fa jaamoo Yàlla. Yooyu yépp nag dañ ko war a bàyyi xel, ndax mooy tax sunu jaamu Yàlla mën a wér. Mbokk yi, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku bëgg a am yiw bu yaatu ci diine, yiw bu yaatu, fal yufaqiqu fi diini, da ngay fexe xam sa diine. Xam sa diine nag mooy li Yàlla waxoon ci xaddisul qudsi: fa arifuni xabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Xam Yàlla bi ci jiitu mooy nga xam ni ngay jaamoo Yàlla. Boo waree jàpp nga xam ndox mi atte bi biñ la ci wax. Sooy dem ci wanag bi nga xam wanag lan lay, ban importance la am ci jaamu Yàlla, parce que moo jiitu. Waaw, wanag bi moo jiitu, nga bàyyi ko xel, xam ni ngay dugge, xam ni ngay génne, xam sooy dugg looy wax, xam sooy génn looy wax. Loolu yépp mbokk yi ab jullit daf ko war a xam. Soo génnee booy jàpp, li ñuy tudde adabul wudu i mooy nga jublu penku. Soo mënee àgg suuf nga toog, soo amee looy toog nga toog, nga jublu penku nga jàpp. Boo jàppee tamit nga xàmmee farata yi, xàmmee sunna yi, xàmmee fadail yi, xàmmee mandub yi. Mooy faratay njàpp. Tey bari na koo xam ni soo ko laajee luy faratay njàpp xamu ko, nga ni ko ñaata farata moo am ci njàpp xamu ko.
Te loolu ab jullit lu mu néew néew daf ko war a xam, parce que loolu fardu ayni la tudd. Ñaari farata am, fardu ayni ak fardu kifaaya. Dañu wax nag fardu kifaaya mën nañ la caa wuutu yóbbaale la ca. Mi ngi mel ni rek léegi bi ñuy jullee sunu doom ji, ñi nga xam ne amuñu woon ngànt mën a ñëw, ñi ñëw yóbbaale nañ leen géew. Waaye su kenn ñëwul woon ñépp am bàkkaar. Loolu la ñuy tuddee fardu kifaaya, mooy loo xam ni manees nañ la caa yóbbaale. Waaye nag su dee njàpp, bu dee julli, bu dee koor, yooyu kenn mënu la cee yóbbaale. Yow yaa war a xam la nga ca la ca aju nga def ko. Loolu mooy ak jullit ci loolu. Kon su ko defee mbokk yi, loolu la sëriñ bi waxoon ni nañu ko bàyyiwaat xel te di ko nafar, ndax lu ñu taqoo la. Waaw, tuur ndox moom kenn du ma ko def, ñépp a koy def. Bu ci beneen bi nag mooy xadasul akbar, buy toj bu mag, ñépp a koy def. Waaye ku nekk war nga xam la cay atte. Même su fekkee da nga toj toj bu mag, mooy ni ñu koy faral di waxee dem cabinet, ndax xam nga féq dafa xaw a diis ci waxin, waaye ñu jéggal ñu ci kaddu yi. Mu ni soo demee cabinet ba noppi, bari na koo xam ni na muy tooge da nga war a tooge tàllal sa cànku càmmooñ. Nee na ci ngay mën a amee sa siddit yépp taxaw ba lépp lu nekkoon sobe war a génn génn. Mu ni soo paree nag da ngay jël ndox nga jiital sa loxo ba pare, nga soog a daje nag ak bërëbu sobe ba ngay raxas, nga soog koo raxas ba mu set. Waaye su fekkee nag da ngaa dajaleel bërëbu sobe bi ak sa loxo te ndox jiituwul sa loxo, su boobaa likitu sobe ba day des sa loxo. Te loolu sax en général soo ko defee, boo xeeñcoo sa loxo danay wóor ni lii kat am na lu ci xeeñ lu ci bokkul woon. Kon loolu lépp l'islam daf ko jàngale, parce que diine l'islam diine set la. An nazafatu min al iman. Même buñ nee xadis bu daif la it, maanaa bi wér na, ndax bala ngay ñëw ci jàkka ji da nga war a set, da nga war a sell. Set ak sell nag ma ngay ju laab moo koy jëmmal, mooy yére bi na set sell, jëmm ji na set sell, waaye la ko ëmb nag mooy xol ba na set sell. Loolu la ñuy tuddee taharatul baatiniyati, mooy nga fexe laabal sa xol, laab boo xamante ni sa diggante ak sa borom dara du fa dox ci sirk, waaye sa diggante ak sa jaam yi benn àq du fa dox. Loolu mooy tax soo jullee ba pare Yàlla mën a laa nangul sa julli. Mooy tax jaamu Yàlla boo def borom bi subhaanahu wa taala man ko nangu, ndax Yàlla moo wax ne yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi xalbin salim. Xal bu salim nag dëgg-dëgg mooy xol boo xam ne dara ci bokkaale Yàlla nekku ca, waaye xol boo xam ne dara ci àq boo séq ak sa mbokku jaam nekku ca, fa tabaarakallahu, loolu mooy xal bu salim. Bu ko defee nag ahlu tasawuf moom dañ koo firi rek firi bu gën a jotale, nee na mooy xal boo xam ne ëmb na sopp yenent bi, tax ndax boo soppee yenent bi yooyu yëpp dafay dàqu, doo tooñ kenn, sa diggante ak Yàlla day wér, day sell, fa tabaarakallahu, àq yi nga yi dox sa diggante ak sa mbokku jaam yi na nga koy matale. Kon aquli xawli haza, yal nañu Yàlla may dégg, yal nañu Yàlla may topp, yal na Yàlla jéggal sunu doom ji ñu doon ñaanal léegi. Sëriñ imam Moulay Kébé dafa wax ni xale bii ñu doon denc léegi, Sëriñ Mbaye Niang daf ko soppoon ba bu masaan jóge école fekk ko ci buntu kër gi muy jàng Alxuraan, mu nuyu ko, daf ko naan ko adibatun salimatun, fa tabarakallahu, di ko wayal. Waaw, ni xale bi ku yaru la, ku mucc la, ku am teggin la, fa tabarakallahu. Te man seede naa, samay morom mën nañu seede, man de ba ma ko xamee léegi mosumaa gis karawam, bopp nee na mosuma ko gis, fa tabarakallahu. Te loolu Yàlla mi ngi ko jaarale ci digganteem ak imam Moulay Kébé. Kon nag Yàlla na Yàlla def dee di noflaayam, Yàlla mottale ndawam ca aljana.
Taxawaay bi waajuram yi daan taxaw ci moom ak ay mbokkam, Yàlla neen ko Yàlla fay. Ñu ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
اللهم فرج هم المهمومين.
Habatu Sawda prophétique nekk fii ci diwaanu Mbuur pour lépp lu jëm ci seen wàllu wér-gi-yaram. Yow mi feebar bëgg a faju ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat moo ni woon Habatu Sawda prophétique lu dul dee mën na koo faj. Ñoo ngi fii ci Grand Mbour, ancien juuti, ci arrêt clando yi, sur la route de l'hôpital. Woo ñu ci 77 290 29 60, 76 839 91 16, 78 633 19 26, 77 605 16 84 di numéro WhatsApp bi pour yéen ñi nekk bitim réew. Yow mi am ndoxu siti, hémorroïde, diabète ba ci faiblesse sexuelle, tension, nerf sciatique, arthrose, infection, di nga fi fekk ay médecins professionnels xarañ lool te man seen liggéey. Balay dara ñu defal la consultation comme à l'hôpital, jëlal la sa tension, jox la garab bi méngoo ak sa feebar ci anam bu mucc ayib, doon ay produits bio, amul benn effet secondaire. Yow mi am faru rab, coro rab wala seytaane sonal, dañ la koy moccal comme ni ko yonent bi digle woon ci Alxuraanul Karim, di ruqiya, sempi ko ba mu set wecc ci sa yaram. Arthrose bi daf laa sonal, yaram buy metti fu nekk, fekk fi ay masseur professionnel ñu defal la ventouse, génn lépp luy deret ju dee ci sa yaram, nga pare oyof toy ni xob. Ñu koy def ci anam bu mucc ayib te sell, méngoo ak jamono ak ay produits bio yuy def réaction ci sa biir yaram. Pour plus de renseignements, veuillez nous contacter au 77 290 29 60, 76 839 91 16, 78 633 19 26, 77 605 16 84 di numéro WhatsApp bi pour yéen ñi nekk bitim réew. Topp ci digle Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu faju tey farata.
المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين.